Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di nu defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu soit na seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi dafa dellu soit rek ci élection yi nga xam ne moom la ñu génn, tama amoon le 17 novembre 2024, te Pastef jël raw gàddu gi, jël député yi nga xam ne ñoo ëppul. Mu doon phénomène boo xamante ni nag bu jéggi dayo la, waaye bari na élection yi bu ñu ko jàngatee, bari na lu mu réglé ci ay problème. Problème mu sénégalais yi moom la ñu njëkk, moo numéro un, ndax waa Pastef dañu wax ne nan leen jox assemblée, ndax bu dee loolu ci la ñuy gën a mën a régler problème yi. Problème yi ñu ci jiital mooy problème mu xëyum ndaw ñi mi nga xam ne xale yi ñu am liggéey. Beneen bi ci toppaat mooy problème mu ñi nga xam ne dañoo sàccoon xaalis, ñu mën leen a topp ngir jàpp leen. Beneen bi ci toppaat mooy ñu fexe ba li nga xam ne mooy ñi nu rayoon te seeni mbir leerut, ñu mën koo lijjantiwaat assemblée. Beneen bi ci toppaat, ñu fexe ba loolee fi amoon dootu fi amati, mooy képp koo xamante ni dénkati nañ la, dootoo jël alal réew mi di ko saax-saaxe. Ñu gis ne loolu it Pastef def ci lu yéeme, ndax parce que ba ni fi ñu toll, ñoom kenn mënatut a boole ñaari poste du liggéey. Boo nekkee député, nekk maire, da ngay joxe genn ndomba tànk li. Loolu it ku nekk xam na ne lu rafet la, lu mën a yóbbu réew mi ci beneen kii. Mais benn nit bëgg di fayeeku ay ñetti poste wala ñeent, ak ñi nga xam ne tamit dañ leen a jëloon ci service yi ñuy liggéey te fay te ñu leen di fay te liggéeyuñ fa, loola dafa bari woon lool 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 lool. Boo dem poste boo dem rek, fekk nga fa ñoo xamante ni dégg ngeen benn député boo xam ne nee nañ RTS dañ ko daan fay te daaw fa xëy si. Loolu dafa bari woon ci service yëpp. Loolu lépp nag yàpp naa ne kon réglé na problème boobu. Beneen bi ci des, réglé na problème mu politique bi. Ñi war a dem retraite dem retraite, ñi nga xam ne dañoo war a continuer ñu continuer. Gis naa benn discussion boo xamante ni war naa cee jox sama xalaat. Ñu ne Ousmane Sonko day dem nekk comme premier ministre wala dafay dem nekk assemblée mu jiite ji ko. Loolu lan la ciy def? Ku mel ni Aliou Tine Radu wax ne Ousmane Sonko de dafa mel ni loolu mooy li gën ci moom, loolu mooy li gën. Loolu nag man jàpp naa ne ay version yu bari la ko nit ñi di commentaire. Du moom dong moo ci commentaire, waaye ñi ci commentaire, ñenn ñi nga xam ne dañoo bëgg Ousmane Sonko mu dem assemblée, mooy mu dem assemblée pour mu libérer Diomaye. Ñenn ñi di ko wax ngir bëgg bu Ousmane Sonko demee foofa féexal Jomaay, ngir Jomaay mën a jël ay responsabilités pour liggéey. Loolu xañ na ñenn ñi di ko waxee ne na dem, ndax bu demee ñun ñu am accès pour mën a ñëw léegi ci Jomaay, mën a dikk nag suñuy problème ak mën a jaar foofu, ndax bu Ousmane nekkee foofu kenn du ko mën a jaar pour bëtt pour dem ci Jomaay, waaye bu demee nekk ensemble moom loolu dina mën a nekk. Bu ko defee tamit Ousmane day yore responsabilité yi boppam yoo xamante ni mooy jiite assemblée, yor force am, yore waat politique, doole politique am. Loolu am na ñu ko wax. Ñenn ñenn déedéet, na toog foofee nga xam ne moo di premier ministre, bu ko defee di contrôler état bi, ndax moom dëgg-dëgg nag moom la nu fal, ndax moo tax ñu fal Jomaay. Kon moom na dem toog foofa ba lépp loo xamante ni luy nuru échec la wala luy fu nit di jaar pour mën a yàqal Jomaay, loolu du am. Loolu am na ñu ko jëlee noonu. Dëgg la nag, doo xam lan moo ci kii nag, waaye man li ma jàppoon, ensemble moom ëpp na Ousmane Sonko di fa dem naa day nekk di jël ay kàddu, di joxe ay paral, di séddaleel naa nan jox kii mu wax ak kii dikk di dal ci kawam. Loolu ëpp na. Man jàpp naa ne assemblée joxoon ku mel ni El Malick Ndiaye. Même Ousmane Sonko bu fekkee dem na ba bëgg a libéré, te loolu jàpp ma ne lu solution la, def libération pour libérer Diomaye mu liggéey, loolu du santunu ko, te loolu it waxoon na ko.
Nee na woon Jomaay, buñ la falee duñ la bàyyi, dañuy nekk ci sa wet, boo juumee wala boo naree def ñu téye sa loxo ne la: "Ah saawaay, lii nga bëgg a def ko du noonu." Loolu jàpp naa ba léegi loolu la ko Sénégalais yi di kii. Ah, bu fekkee nag leneen li ci des mooy dañ leen di ñaanal ak déggoo ba nu mën a liggéey, ba nu mën a liggéey. Loolu moom jàpp naa képp ku bëgg Sénégal da nga leen di ñaanal ñu mën a liggéey, ñu mën a liggéey. Waaw, buñ demoon ba tere Yàlla tere sax, xañ na kiyetul sax, nu mu tuddati, loolu mënta nekk wala diffusion am na wala dara. Bu boobaa Ousmane Sonko ma ëpp na muy dem nekk ensemble, na ne na téye ak députéem, yorewaale politéem, téye partem, bis ñëw mu mën a kii. Beneen bi ci des lii it am na leneen, mën na maa yem foofu rek, yem foofu daal. Li ma ci nekk ci sama xol, ci sama yéene daal, yàlla na leen Yàlla déggale te jubale leen ba kenn du dox seen diggante, ndax saa bu dox seen diggante amee, ñépp a ciy perte. Ñoom dinañ ci perte, peuple bi perte ci, Ousmane Sonko perte, ñépp perte ci, kenn du ci jariñu. Bu loolu amee, ñu néew a ciy jariñe mooy ñi nga xam ne ay nit lañ yoo xamante ni ñoom seen àdduna bépp mooy nit ñi dëngoo, maanaam bëggunu jàmm am. Bu jàmm amee ci la ñuy, maanaam jàmm ñàkk am ci la ñoom ci la ñuy dund. Maanaam loolu benn waay waxoon ne nit ñi nga xam ne dañuy dund ci nelawi nit ñi, maanaam ci nelawi nit ñi la ñuy dund, bëggunu nit ñi yeewu. Loolu kon loolu la ñuy bëgg. Benn bi ci des mooy politique bi Pastef yóbbu nañu bari retraite, muy ku mel ni Idriss Seck. Idriss Seck dem na retraite te moom moo ko teg boppam, ndax ba muy jóge fii nit ñi fal ko muy deuxième, mu ne day dem ngir ànd ak Macky Sall. Loola ci la jeexale, jeexal na tàkk. Yàlla na ko Yàlla defal aw yiw te def ko mag mu doon magam Sénégal. Khalifa Sall moom it jeexal na politique am, mooy bi mu tàggoog Ousmane ak lu ko jiitu sax, ndax ba mu àndeek ñoom Macky Sall, Macky Sall ñoom jox ko maire bi, mu dem di teqale kook ñoom, booba la politique am jeex, carrière politique am jeex. Kon na dem toogi rek, yàlla na ko Yàlla def mag te def ko magam jàmm. Amadou Ba mi nga xam ne moo jëloon deuxième, moom itamit dese na tuuti, mooy dese na aw tur ak sécurité boppam, mais deseetul carrière politique buy avancé, deseetu ko, deseetu ko. Kon moom it na jéem a fexe ba wut ailier boo xamante ni xale bu ndaw bu nekk ci wetam, mu jéem koo dëgëral, jéem koo jox expérience, jéem koo joxe tamit ay moyens ngir xale boobu politique, ngir loolu doon avantage am ëllëg. Waaye su ko defut jeexal na. Abdoulaye Daouda Diallo moom itamit jeexal na politique. Léegi xale yi ñoo ci des, ku mel ni Bougane, Bougane Gueye Dany. Bougane moom itamit jàpp naa ne dafa am lu mu doon incarné. Bougane dafa xamut système politique ak xam-xamu politique yooyu da ko amul. Boole ci nag ay baati parole yoo xamante ni baat yooyu man wax dëgg Yàlla lu ma bett ci moom la. Da ngay fen, da ngay duul, da ngay nangam. Baat yooyu du baat yoo xamante ni du ñëpp ñoo ko moom, dafa am ñu ko moom nga xam ne loolu seen nature la, seen deret la loolu. Waaye moom mi waru ci woon a bokk, surtout koo xamante ni wax dëgg Yàlla ab responsable nga, yaa ngi ubbi ay nu mu tuddati foo xamante ni ay nangami nit a nga cay liggéey. Kooku da ngaa war a yar sa bopp, yar téye sa bopp, téye soo làmmañ, defar sa bopp daal. Waaye loolu kii fi ñu toll, boo gisee bi ñoom Ousmane Sonko faloo, mu ne comme léegi man maa bëgg a doon opposant, moo taxoon mu doon radical, di saaga, di wax, bu dul saaga sax, waxin wi doy waar, di génn di dugg ci domaine yoo xam maîtriser wu ko, di wax wax joo xamante ni loola jàpp naa ne tey jii wane na moom nekku fi, dafay bëggoon a nekk mais nekku fi. Maanaam kii bi rek wan na leen ko, élection yi wan na leen nekku, ndax ñoom ku jàppoon na ñooy jël troisième position wala deuxième position, xaw ma quatrième position. Jàpp naa ne fi nu toll, ñoom ñi doon wax Barthélémy Dias, Pape Djibril, Thierno Bocoum, ñooñu ñoom ñu dikk ba mënunoo am lu mat juróomi député sax. Loolu jàpp naa ne lu kiimaane la. Te Bougane njortoon na ko, ndax Bougane nee na man ay faloog yooyu yëpp amut ci man benn sens, man nekkul jiitalu ma, ndax parce que 11e position laa doon. Waaw, léegi ñoom bu ñuy dem ba mu leer ko ne Bougane 11e position bu ko nekkee mënunoo jàll onzième, mënunoo agsi 11e position, kon xam nañ ne ñoom liggéeyuñu dara te it amuñu am kiiyunu. Ndax Bougane ci boppam bu awoon aw yoon mën naa ni mu bu fekkoon tàmbale bu baax la yoroon ak nit ñi ñi ko encadré, ay nit di ko wax dëgg, di ko jàppale. Mais Bougane dañ ko doon, Bougane bëggut sax ku ko wax loolu. Bougane yaa fi nekk, yaay góor, yaay jàmbaar, yaa ngi difi. Waaw, jàpp naa la mu waxoon nag ne fu Ousmane Sonko génnee te midi mu génn midi deux, yaakaaruma ne dina amati, ndax léegi askan wi won na la boo génnatee amoo koo àndal.
Àndoo kenn. Xam nga génn moom baax na, waaye am ñu nekk ci sa wet ñu la superviser wala ñu nekk ci sa wet, loolu baax na. Léegi nag nit ñi war na ne kenn nekkut ci sa wet, kon boo génnee yow dong yaay génn, te jàpp naa ne boobaa mbooloo mi dinañ la jéppi. Loolu lay gàttal ci Bougane. Xañ na gëw ma ne moom it daal bu fekkee am na benn conseil bu ñu koy jox, mooy na jéem a defaraat communication, jéem a wut ay nit ñu am xam-xam ñu tafu ci wetam ñu jàppale ko. Keneen ki ci topp muy Pape Djibril Fall. Pape Djibril moom dafa échec ci départ am, départ kiyam ci la échec. Départ boobu dafa baaxul ci moom. Départ am mooy mu tafu ji woon ci Pastef, ndax Pape Djibril da doon xeexal Pastef ba Pastef, waa Pastef yi tasaare ko ñu xam ko. Nit nag mënoo di xeexal nit ba jóg ne da ngaa bëgg la ñoom lanu nekk nga nekk ca, ba nga leen di xeexal bokku leen woon kii, nga dem ba àgg ci ne ñoom lii ñu nekk ci nga bëgg a nekk. Léegi da ngay tafu ci seen rek nit kay xeexal ko jox ko doole ba mu yor aw yat, nga ne yat woowu duma ànd ak moom di ko dóore, wala yat woowu duma ànd ak moom di protéger sama bopp. Yow koy jóg nga ñëpp xam la, waa Pastef jox la wàccuwaay yu mag, kilifa ga jox la ko, ñëpp jox la ko. Boo jógee kay tafu jël ci ñoom, mais damay beru ci sama bopp. Booba li ko ki yoon mooy dafa jàppoon ne lim am moo ko moom, fekk na lim am waa parti fi ñoo ko daan partagé, ñoo ko doon kii. Mais du analyse sax bu Pape daan def. Xañ na booba Ousmane Sonko ñu ngi koy mettital, te benn journaliste ñi ma wut a taxaw wax dëgg gi, moom muy wax dëgg gi, li ñu def Ousmane Sonko c'est pas normal, jaaduwul nangam. Loolu am na ñu ko xam di ko wax ak ñoo xam ne xam nañ ko te ñemewuñ ko wax. Moom nag Yàlla mayoon na ko fit mu mën koo wax, di ko wax ci kàddu gu leer. Mais bi ma jógee ba politique naa dem tafu ci ñoom, jàngale fa expérience, jàngale fa ay nit, jëm faa kii. Mais gis nga ko bi mu jógee am sa sow Sidi Ba ak nangam ak Pape it, wax dëgg Yàlla ay waxam da nga ko boo ko contrôler da ngay gis wax na ji dafa juyoo lool. Lii li muy wax daal wax dëgg Yàlla doo ci mën a duma benn xale, doo ci mën a duma sa doom, doo ci duma sa jarbaat, waaw, sa soxna doo ko ci mere, ndax wax ji daal wax dëgg Yàlla tënkuwul ci benn place, te it wax ju leer li bëgguma ko waxee ci baat yi yeneen yi ko nit ñi waxee, waaye wax ji daal xam naa wéral ko daal, wéral waxam ji daal yombut woon, waaw, yombut woon. Léegi man benn sens laa gis na dese, te loolu waxoon naa ko, Pape dafa war a dem mu jàngiwaat, yokkaat niwum njàngam. Xeebuma xam-xamam de, xeebuma lépp, mais dafa bokk ci ndaw yi nga xam ne ëllëg lu ne mën na koo doon ci Sénégal. Kooku nag sam njàng bul ko freiné, loo jàng doyut, loo ba am xam-xam doyut, lu nekk. Te jàpp naa ne amul xam-xam yépp yu bari, am na lu mu soxlawaat ci xam-xam fi ñu toll. Bokk na ci xam-xamu politique, bokk na ci xam-xamu kii beneen xam-xam. Kon Pape li mu desee na demaat toogiwaat jàngiwaat fii ak 10 ans yi, fii ak 5 ans yi ñuy defaat ay élection mu dem. Bu nu dee def élection maire yi mu jéem a ñëw laaj caajaay ba xam nan la koy gise, wala mu jéem a defaat. Moom daal na dem jàngiwaat ba ñëpp xam ne Pape bi mu fi tàggoo dafa jàngiwaat. Loolu kenn du ko ci mere, yaakaar naa damaa dem wutiwaat xam-xam, damaa dem wutiwaat expérience, damaa dem wutiwaat loolu, góob ma ne tan ko ci mere. Ma bàyyi ko foofu. Beneen bi ci des, Déthié Fall. Déthié Fall moom it carrière politique moom it wàññeeku na, bu jeexul it wàññeeku, ndax dara lu mu mën a amati loo xamante ni jëmmi boppam moo ko may mënta amati. Lu mu am kay Pastef ak koy sarax, moo koy wax ne ko tàllalal sa ndab, mu tàllal ndagam mu ñaag jox ko. Waaye lii maa dem ñafe ji ba am ko, loolu moom Jibril kii moom mënatu ko moom. Surtout sax ni mu démissionné ci kii bi, nu mu tuddati, ni mu def waa Sàmm Sa Kàddu, loolu dafa doy waar lool daal, dafa doy waar. Loolu dara jaru ko, dara jaru ko, dara jaru ko. Ci koo xamante ni da ngay jóge ci nit, loolu li ko jaroon mooy man damaa bàyyi damay demal sama bopp. Xam nga loolu amul benn problème bu ci ne, mais damaa bàyyi damay dem wuti feneen doole. Gis naa ni yéen seen doole daa néew, damaa ñàkkoon pexe moo tax ma ñëw fi. Léegi nag dellu naa foo xamante ni doole, te fa nga dellu fa nga jóge woon, fa nga dellu fa nga jóge woon. Moo tax gisoo boo xoolee kii daanaka élection yi daf ci xaw a am complexe bu rëy. Daanaka mi ngi woon ci wetu Ousmane Sonko, lu ne Ousmane jàppale na ko di waxtaan ak moom ak di ko kii ak, mais dikkul. Waaw, nit ki tamit yenn saa yi sa jëmm mën naa dikk, mais sa kii mën naa bañ a dikk, sa xel ak sa xol mën naa bañ a dikk ci néewuma dikkut ci kii bi, mais moom moo amul en l'aise, ndax yenn yi mënoo koo def ci réew muy bëccëgu nara tam ñëpp gisandoo ko, benn firi rek la ko ñëpp amindoo, mooy da ngaa war ñi nga àndal, loolu mënootoo amat dara. Beneen bi ci des ñu taxaw foofu, Barthélemy Dias. Barthélemy moom it yaakaar naa ne jeexal na ci politique, mën naa dese tuuti waaye li muy dese du bari, li muy dese du bari. Barthélemy, Ousmane Sonko moo tax mu yore mairie Dakar.
Loolu mosu ko nanguwu ko woon, mais lii wane na ne maire bi Ousmane Sonko ko joxoon. Li daloon ñoom Xalifa rek, nit mënu laa jox dara ba noppi, li wala fi wax, nit may la ay bët ba noppi, yaakaar naa fi mu bëgg nga xool fa fa nga war a xool. Ndax Barthélemy expérience politique am bu àndut ak xam-xam bu xóot, ndax lim doon calcul ci kaw nii loolu la ñëpp doon calcul, wane ne élection yi Ousmane Sonko du dem ci élection yi. Beneen bi ci des mooy élection yi kenn mënu koo gañe ci premier tour. Loolu ñëpp a ko doon calcul, calcul bu ndaw. Loolu ñëpp a ci daanu fi ñu toll. Kenn ku ci calculé ne élection mën naa am te kenn du premier tour du am, loolu kenn dootu ko fi calcul. Loolu dañ koo gëmloo woon nit ñi ne élection loolu moom mënta am ndax diw nangam la amoon, diw nangam la amoon. Mais loolu bu amee loolu nag Yàlla da ko dul yokkaat wala Yàlla da ko dul. Léegi loolu la doon jàpp ba tax mu dem diffusé woo ak Ousmane Sonko. Bi mu diffusé woo it, loolu jàpp naa ne doonul lu garaaw, mais ñaawal kàddu yu ñaaw yu fa jib ak kàddu yoo xamante ni du kii, loolu moo ñàkk solo lool. Moo tax moom maire bii ñu ko jox kenn du ne amul résultat. Te yow yaa ngi yor maire boo xamante ni nekk nga feek Macky Sall jàppalewu la ba nga mer lu ne nga wax ko, ginnaaw ba nga rocceeku dem ci Macky Sall. La ngay dem ci Macky Sall kay te ki la joxoon maire bi nekk fi taful ci wetam. Ousmane Sonko àggoon na ci ne la Barthélemy kenn du la tëj, kenn du la def dara te na ngay yore maire bi. Loolu jàpp naa ne sécurité boobu Macky Sall mosul mënu la ko woon a jox. Ah, te joxu la woon dara te yaa ngi doon dem. Léegi nag ñëw nga fi ñu toll, wan na la ne la Barthélemy ñàkk nga maire bi. Dëgg la nag, man su ma doon moom it damay def retraite ci politique, ndax Barthélemy ñëpp wax dëgg yàgg na ci politique, lu ne am na ko, yor na maire ñaari yoon, yoraat maire, te niiwam xam-xamam li nit ñi wax ci niiw xam-xamam mënta paase fii mu àgg ci politique, mënu cee paase. Kon su ma doon mooma, comme gañe naa ci politique dara, am naa ci xaalis, yor naa kii, ndax bit c'est 50 nangam milliards, wax dëgg Yàlla def nga ci li nga ci man lépp tamit ci lu baax ci Ndakaarook ci fudul Ndakaaru, Tuubaa gi bi ñu amee problème inda so dangaa ñëw indi say moyens def lépp, am nga ci say kii. Jàpp naa moom it su ma doon mooma damay jéem a rek wutiwaat leneen, bàyyi politique bi, ndax politique bi nii mu ko defee sax moom mën naa bañ a doon lu mujj gu rafet ci moom, ndax saagante yor ay arme ak yooyu loolu wóorut. Parce que nit ñi tamit mënoo bëgg toujours nga ne da ngay def violence ci seen wet, ñoom it ñu toog ne yàcc yàccaaral, loolu du mën a nekk violence ci. Beneen bi ci desaat, kii ñuy wax Tahirou Sarr, moom jàpp naa ne am na sens bu mu dese, am na sens ndax gone la, Yàlla may na ko kàddoom leer na, am na fasaaxa, boole na xam-xamu diine ak ko kii daal, am na fit yi tamit ci wax dëgg Yàlla ci li mu gëm mu défendre ko. Benn conseil rek nga koy jox mooy kàddoom yi na ko limité, na limité kàddu yi ci ñaari façon, mooy yim doon wax Ousmane Sonko yu kàddu yooyu nga xam ne xamuñu xameewuñ ko woon, te yooyu Sénégal xamu ko, maanaam lu jàngoro ju dugg ci Sénégal la joo xam ne daf fay ñëw, kàddu yi loo xamante ni loolu jàpp naa ne du kii. Kon daal su ma doon moom ma jéem a indiwaat sama bopp, jéem a gën a wane yar lu ma ko mën a wane, jéem a wane tamit message yi may jàllale, ma xool limite bi, ndax message bu sensible ak ñi koy commentaire mën koo commentaire lu nekk nu rafet ak nu ñaaw, loolu da ngay wàññi communication bi, wàññi ni ngay communiquer ci mbir moomu di, ndax nit ñi bëgg bañu ko généraliser. Généraliser ñaara am, généraliser mën naa am ak tooñ lay doon, ñàkk a généraliser tamit mën naa am tooñ, ndax ñi nga jàpp ñëpp ba di leen joxañ ñoom dëgg-dëgg mën naa am gi. Man daal su ma doon moom mu limité di wax ci loo xamante ni ay kii la. Waaw, war nañu sécurité réew mi, war nañoo fexe ba ñi fi doon ay ganit ñu yemale leen seen place, war nañoo fexe nangam, war nañoo fexe, mais baat bi buy tudd ay xeet sàngam ak xeet sàngam di leen tudd lu bari ci plateau, loolu day kii. Am na yeneen yu mu mën a wax, nee na mi ngi 70 procès yu mu war a yóbbu ensemble, na ci wax woyofal bi mu doon wax, hôpital bi mu doon wax, police yi nga xam ne dañuy liggéey ba retraite duñ am kër ak nangam, yooyu na ci gën a na ci concentré wu. Teewul lee muy xeex moom mu xam ne dëgg la te da ko war a xeex. Beneen bi ci des, yaa naa jeex na de, xanaa raxasaat Pape Djibril bokk na ci li ko lor moom tamit. Pape Djibril dafa mujjoon ñi ko daan déglu léegi muy déglu boppam, ñi ko daan déglu déglootu leen, léegi dafa mujj di déglu boppam. Déglu boppam mooy lan? Mooy intérêt boppam. Xam nga bu àggee ba naa sondage bi wane na nangam ak kii, nee na biñ ko wëccut Cheikh Yérim, biñ ko jàppee xaw ma buggaan réew mi daa nar a yëngoo nangam ak Wax yoo xam ne daal xale yu ndaw yëpp xam na ne wax ji moom tëddee wut ni mu ko waxee, boo gëstoo da nga xam ne demee wut noonu. Kon daal lii moo doonoon taxaw seetlu bi. Ñu ngi ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, booleel nu ci mujj rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.